الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal, ay yar sangu buur yi fi daa dem Lambaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokku julli, mbokku taalibe yi, yéen ñi ànd ñun ci suñu site bi di Ahibahil Khadim TV, nu fas yéene indil liggéey bi nga xam ni Sëñ Muntaxa moo ko yëkkati jëm ci université bi, te joxoon ndigal mboolem kilifa yëpp ñu soññee ko. Sëñ Ahmadou Mokhtar soññ ci mboolem ñi bokk ci Amadou Moustapha, sëñ Moustapha Mohamed soññ ci mboolem ñi nga xam ñoo ne ci ginnaawam te tënku ci liggéey bii nga xam ni moo di daayira Ahibahil Khadim. Liggéey boobu dañu fas yéene indil jébbale bi ñu doon jébbale sëñ Abdou Rahman, xalifa sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ci njiital sëñ Fallou Mbacké Mohamed. Sëñ bi joxoon ko ndigal mu ànd ak jëwriñ ji sëñ Xaadim Ngay ak Baye sëñ Diop Makhtar ak sëñ Moustapha Lo Basiou, sëñ Cheikh Ndiaye Sy ak sëñ Moustapha Dia. Ñu teewal fi nag mboolem ñi nga xam ñoo tënk ci confédération de daayira Ahibahil Khadim di Nusra Diini Xawim ci mboolem juróomi groupement yëpp, sëñ Mouhamadou Lamine Ba ak sëñ Mbacke gi Ngàcc ak sëñ Ba Lo ak sëñ Modou Mbow ak sëñ Ba Sall. Te xat-xati jamono ak fii waxtu wi toll taxoon ñu oyofal ko noonu ba mbooloo mii fi teew teewaale fi mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci biir liggéey bi. Loolu fas yéene indil. Biñ ñëwee nag fekk nañ sëñ Abdou Rahman ci kër gu mag gi nga xam mooy kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma gi, mu ànd fi ak akam sëñ Ousmane ak ay jëwiñam ñu teewee ko. Gannaaw loolu it biñ fi jugee xam ne sëñ Abdou Rahman ci pëstef bu mag bi daa daal di jëlaat liggéey bi yebal leen ci sëñ Ahmadou Muxtaar, ñu ànd sëñ Ousmane ak sëñ Fallu ak délégation bi mu àndal dem jébbal ko sëñ Ahmadou Muxtaar. Kon loolu la ñu fas yéene indil. Mu dëppoo nag ajjuma 15 ci maamu koor di tombeet le 29 janvier 2021. Kon loolu fas yéene indi ci seen site bi di Ahibahil Khadim TV.
Jumaa jee xarnu beeg ña gëmoon sa baay Musaa Kemi mooy lapptop mi le Mustafa.
Di la sant, di la gërëm tamit ci taxawaay bu baax ci ni nga taxawoo kër gi ak ni nga taxawoon sa mag ju baax ja Sëriñ Mohamed, nga xam ne maanaam daa dénkoon njaboot yëpp la dénkoon. Dénkoon boobu nga mattali ko def ko ni nga ko bëggee woon. Man taalibe yi man kontaan ci lool, njaboot kontaan ci lool. Taxawaay yooyu nag moom nga nekk ba léegi ci taxawu njaboot gi, taxawu kër gi, waaye taxawu tamit yoon murid gépp tamit. Ñu ñaan saa borom subhaanahu yàggal la fi, defal la ndam ci liggéey bi nga liggéey Serigne Cheikh. Nga ñaanal tamit mbooloo mi, ñaanal Serigne Moustapha tamit ba li nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba di la jàppale ci liggéey boobu tamit mu am ko ni mu ko bëggee, ànd ko taalibe yëpp. Kàddu yi la waxoon naa la ko wax, yokk ca cant yi ak ngërëm yi daal. Xam ne moom ab taalibe la, man ab jumtukaay la ci li ci man tool bi ngay liggéeyal Serigne Touba. Loolu moo ko ci loolu nekk. Maa may bàyyi kàddu Moustapha Lo rek.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Abdourahman, noo ngi lay siyaare bu baax. Sa jëwriñ sëñ Tuubaa di Cheikh Mohamed Mbacké mu wax nu nan ko jottali kàddu yi gannaaw bi mu boolee jëwriñ ji di sëriñ Mouhamadul Fadal Mbacké ak ñii munu booleel nu ànd war a teew ci kanam di sëriñ Xaadim Gay moom sëriñ Moustapha Gay ak bay sëriñ Diop Maxtaar ak sëriñ Moustapha Dia ak sëriñ Cheikh Ndiaye Sikkim. Mu wax ne nag teewaale nañ fi ñëpp ndax li jamono da koo laajut, waaye fenn fu nekk am na fa jëwriñ yoo xam ne bu soññee nan ko daa def rek lan koy dee defee jëwriñ yooyee teew, waaye moom nattabliwut ne bu kenn teewoon it mel na teewal na ñëpp. Loolu moo tax nun ñuy féete ci wetu Tuubaa gi rek mu woonu ne nu nag Sëriñ Fallu ñëw teewal ko ci teewaaleel tam mbooleem ñooñu ñëpp nag ci turu Baye Sëriñ Mbacke Gueye Ngàcc mi nga xam ne moo jiite Cheikh Sëpp ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo jiite mboolem liggéey bii ñu liggéey di Ahibahil Khadim li Nusrati Khadim gépp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sëriñ bi nag nee na kàddu yu gàtt la, la ci jiitu mooy nee na sikkuwut ne mi ngi ñaan sunu borom nga yàgg fi. Waaw, ku la safoo la, ku la bëgg la, ku la denc ci xolam la, te loolu it lu bëgg sa borom defal ko la, te nun taalibe it bëgg leen nañ ko ko.
Mooy nga yàgg fi lool ba ñi nga fi nekkal, Cheikh Ahmadou Mbacké ak gaa yu baax ya, tawféex ji leen sama borom defal, mu defal la ju ko ëpp, ndax Yàlla mën na ko. Te ñoom it foofee ñu ne looloo leen gënal, looloo leen gënal, xam ne lan fi bàyyi woon bis bu ne mi ngi yokk, mooy seen mbégte. Kon neen mi ngi ñaan sama borom defal la ko, may la ak wér, yàggal la ci sunu kanam. Nee na nag ñaari kàddu rek la, genn gi ci jiitu. Nee na mi ngi lay xamal bu baax sa digganteem ak sa jëmmu tedd ji, pas-pasam ci yow ak yéeneem ci yow ak laxasaayam ngir ànd ak yow liggéeyub Sëñ Tuubaa bi. Loola nag nee na mi ngi ko tënk rek ci li Sëñ Tuubaa waxoon ci bayit wu ne ca Wakaana Xaqan: malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Sëñ Tuubaa daa wax suñu borom foofu ne, daa wax foofu ne sama lépp, kulliyati mooy sama lépp rek, lu ma am rek loo xam ne dañ ma koy askanale rek, ak fi ma Yàlla tolloole mooy xaali, fi ma Yàlla tolloole ba ma gane àdduna ba fi ma waxee yow ak ba day tukki, fu ma Yàlla tolloole ak lépp lu ma jëf ak saa yéene, loolu Sëñ Tuubaa jaayante. Cheikh Moustapha nag nee na loolu itam mi ngi koy doxale sa digganteeg moom, kulliyatiyam rek, léppam. Nee na daal sa bëgg rek la bëgg a xam, waaye lépp lu mu xam ne sa bëgg sallaahu bu ko yëgee loolu dana ko def ak képp ku mu àndal. Nee na kon lii mi ngi koy teg ci sa loxo ci loolu, foo loolu la doxale sa diggante ak moom, tey ñaan mu yàgg lool. Beneen bi ci des mooy dongo yi, taalib yi nga xam ne amuñu lu dul moom. Nee na mi ngi leen di sakkul ci barabu tedd bii ak ci sa jëmm ji. Ginnaaw boo xamee li muy sàkkul taalib yooyu, mi ngi koy sàkkul kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah. Waaye nag ak jagle ak xaas daa mënta ñàkk, ndax nee na taalib yi kat yoreel nañ ko yaar yi yoo xam ne jox nañ ko ba jeexalul, jeexal ba deseluñ ci dara, mooy cofeel gu wér ak nangu gu wér. Ñi mu àndal liggéey bi joxeel nañ ko cofeel gu wér ak nangu gu wér, ba lépp loo xam ne santaane na ko, nam ko bëggee rek lañ koy defee wala nu kawe njortam. Kon nag nee na lam cay wax mooy moom it la Sëñ Tuubaa waxoon rek: waqdi hawaaija allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Képp koo xam ne mi ngi sax ci di ma liggéeyal, nga xam lu ma ko digal mu def ko, lu ma ko digal mu def ko, kooku la ma bëgg ci yow sun borom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñoom ñëpp na seen aajo faju. Sëñ bi rek nee na moom aajo ju faju moom nee na ngërëmal Sëñ Tuubaa rek la ci si mooy aajo ju faju, ndax ku am ngërëmal Sëñ Tuubaa am nga lépp. Ndax sëñ Bay Jaxate nee na ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, bis boo amee ngërëmam, am Yàlla, am sa mébét, am barke, am bépp nit, am lépp farfalu yow. Loolu mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon nag Cheikh Moussa nee na loolu lay sàkkul bopp, di ko sàkkul képp ku mu àndal. Nee na nag addi ji nag fas na yéene ci jataay bi takkaat nañu ko laxasaay ba nga naan jaajëf rek. Waaw, dañuy def lu ñëw mu ñu ñëw rek, waaye fii bu ñu jógee fii rek takkaat nañ laxasaay gi rek. Waaw, nee na nag mi ngi toll ci 75 millions 325 mille. Waaw, 75 millions ak 660,000. Loolu mooy addiye ji. Waaw, jërëjëf Mbakke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ke Muhammad Sëriñ Abdou nee na mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di jottali ay cantam ak i ngërëmam, di leen yóbbante itam ab nuyoo ca Sëriñ Moustapha Muhammad, di wax ni kàddu yi du jar muy gudd, ndax cant rekk lay doon akuk ñaan. Cant gi mooy Sëriñ Moustapha mii di jëwriñu Sëriñ Mbàkke Muhammad, digganteem ak moom jiitu na jataay bi, te lépp rafet na seen diggante ba muy agsi fii, ni mu ko jàppe ak fi mu ko teg ci xolam ak lim ko yéene, loolu bis bi set mu jëf lu ko firndeel ci seen diggante. Loolu mi ngi koy sant bu baax a baax. Muy cër bi nga xamante ne ni moom la ko jox ak wàccuwaay bi nga xamante ne ni moom lay joxoñ nit ñi waxtu wu ci nekk ci jëmmam. Loolu mi ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Nangu gi mu nangoo jëf itam mi ngi ko ciy sant bu baax, di sant itam mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo bootu ci gannaawam. Mi ngi leen di sant yéen it bu baax a baax ci taxawaay yi ak nangul gi ngeen ko nangul ci taxawaay yi nga xamante ne ni suñ ci maasee sëñ Moussa mii borom kër gi dana amuk bëggam. Waaye wax ji daal mu gudd mu gàtt, Mooy ngeen jottalil ko ak cant ci sëñ Moustapha, te ni ko it borom ñaan la ko ameel, te fas na yéene incha Allah du booy. Ñu ngi leen di koy ñaanal sunu borom taxawu ko, sunu borom may ko kàttan ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gannaaw bi nga xamee ne nag ci leen bàyyikoo ci sëriñ Abdourahmane Mbacké, ci lañu yebal fii ci kër sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ngir jébbal ko liggéey boobu nga xam ne moom la ko sëriñ Moustapha Mohamed Mbacké jébbal. Bi nu agsee nag, fekk nañ fi sëriñ bi mu dalal nu, nu ànd ak sëriñ Ousmane Mbacké ak mboolem ñi nu booleel ñëpp. Sun borom nag dafa dogal nu am foofa problème son, jafe-jafe, waaye nag ki nga xam ne mooy sëriñ Abdourahmane, kaddu yi nga xam ne moom la doon jottali sëriñ Ahmadou Mokhtar daal mooy kaddu jaayante, kaddu laxasaay, kaddu ñaanal ko, won koy ne ko nanga nu ñaanal la sëriñ Moustapha Mohamed Mbacké mi ak ñim àndal ñëpp ci liggéey bi, ndax jëf ji jëf jum yéem la, jëf la ju kawe joo xam ne yéeme na ci moom, ak ay ñaan yoo xam ne ñaanal nañ ko sëriñ Ahmadou Mokhtar mu yàgg ci kanamu njaboot gu nu yàgg ci gannaawam. Sëriñ Ahmadou Mokhtar it ba mu jëlee kaddu, kaddu gu gàtt la, waaye rek mu jëmale ay ñaan ci sëriñ Abdourahmane Mbacké ak ay cant yu wër, jëmale ko tam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci gannaaw sëriñ Abdourahmane Mbacké yëpp. Gannaaw ba itam mu jëmale ay ñaan ak ay cant ci kii di sëriñ Moustapha Mohamed Mbacké ci liggéey bu yéeme bi nga xam ne indi na ko jaaree ko ci jëwriñam jooju di sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké. Ñaanal na ko it ñaan gu kawe. Bokk na ci la sëriñ Ahmadou Mokhtar wax it, nee na sant na sëriñ Moustapha lool, ndax gis na ne jëf ji moom mustu noppi di ko def, te saa bu ñëwee rek àgg foo xam ne dana ko yéem lool, dana kawe njort lool. Loola nag nee na mi ngi ñaan mu yàgg ci barkeb sëñ Tuubaa, barke sëñ Moustapha. Nee na mi ngi ñaanal taalibe bi yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, ak képp koo xam ne yaag Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké yéen a ànd liggéey bii, suñu borom boole nu taxaw saahiran wa baatinan.
Yilif fa këram, góor ñaa jigéen ñaa nga fay baaw, doy nga yàllaaw. Man sant naa am di seex ak ñam yilif fa këram, góor ñaa jigéen ñaa nga fay baaw, doy nga yàllaaw. Yàlla nañ ko bay diine juy sax far di law ba dajal.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.